Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sama gars yi, ñu ngi wax ci Diomaye Faye, di ko wax moom ci expérience am d'état, maanaam xamul, musul nekk ministre, fonction d'état, PDG musu ko gérer. Donc kii nan la munee gérer réew mi? Kaay leen ma leeral leen dara. Sur le plan international, su nekkee dañuy wax koo xam ni mooy Abraham Lincoln, amul fenn foo ko féetale loo xam ni jàng na formal education, maanaam soo jëlee ban école di ko jaarle, amul fenn foo ko mun a gisee lu diplôme. Moo jàngal boppam ba nekk fu mu nekk. Te tey esclavage bii ñuy xeex Amérique, moom moo ko ci xeex ba ci ba ñu faat ko ci, mu ñàkk ci bakkanam. Tey soo demee Washington DC, di fa gis ngan ni monument boo xam ni moom lañ ko déjee, moom moo fa nekk. Ndaxte du lool rek, du jàng rek ak ay diplôme moo lay def great leader wala moo lay def président bu baax. Na ko teg de côté. Su nekkee sax loolu, Diomaye Faye fu mu jaar ci ENAM, concours bu gën a mag mu jaar fa, impôt domaine di indi milliards ci suñu koom-koom, moom wane na boppam. Donc du loolu. Soo jëlee tey Mao Zedong bu Chine, révolution bu mu fa def bi, maanaam jéggi na dayoo, te su éducation nga koy gisee. Ñooñu xool si Nelson Mandela, ban poste ministre nga ko gis? Ban poste PDG nga ko gis? Lu mu def Afrique du Sud rëy na lool, te change na Afrique du Sud, te gis nañ ko. Te moom moo boole tubaab yi ak nit ñuul yi mën a lëkkaloo liggéey Afrique du Sud. Kooku philosophie ak vision moo koy def. Donc ñun suñu problème dañ naan a xam lan la. Suñu problème mooy njiit boo xam ni dafa am yërmande ci ñun, ndax su nekkee jàng rek bopp, am nañu président boo xam ni Senghor amoon na bopp, moo na lire lool, bind lépp lu mu bind, waaye changement buñ soxla bi dafa ko. Su nekkee Abdou Diouf, xam-xam bi am na ko, waaye changement buñ bëgg bi dafa ko. Abdoulaye Wade, même chose. Macky Sall moom solo sañuy tudd, yéen gis ngeen ko seen bopp, ndax génération bi dund ngeen ko. Donc nañu waxante dëgg. Su nekkee dëgg rek, changement ngeen bëgg, noo leen ko bëggee, kan moo leen ko mën a jox? Ku leen ko mun jox kenn la, mooy Diomaye Faye mii nga xam ni Ousmane Sonko moom moo ko pointé les doigts ne ngeen fal kii. C'est ça le changement. Génération bi nag, bu leen raté lii, ndax ñu ngeen raté bëri na, te bii seen chance la pour que ngeen génn ci ndóol bi ngeen génn ngeen nekk. Ndaxte Diomaye Faye, bu ñu kenn wax ay wax poste ministre, ay poste kii, ndaxte ñooñu amoon poste ministre wala poste DG, sàcc nañu gën a def que liggéey pour nation. Pour nga liggéey nation, deux choses nga soxla: da nga soxla xol bi ak bopp bi. Xol bi mooy patriotisme bi, bëgg sa réew, daf ko en priorité, ne lii dama bëgg sama réew changer. Su nekkoon président yi toogoon fi doon jël yërmande ak priorité seen réew, tey dinañ gis changement. Te nañ dellu si diine. Lan la Yàlla wax? Yàlla nee na bu leen jox nguur ku koy laaj, ku koy laaj bu leen ko jox. Diomaye Faye laaj ci ko, Sonko même laaju ko, doon koo fekk foofu jox ko. Donc kii ñu jékki-jékki jox ko, Yàlla de am yërmande bu nga ko ànd ak moom pour mission bi dox. Loolu moo tax su nekkee ci Yàlla rek ngeen basé wu, da ngeen nar a voté pour Diomaye Faye. Nan leen voté pour keneen? Su nekkee da ngeen gëm Yàlla, lu ngeen wax mu ngi ci yéen. Su nekkee Yàlla moo nekk seen priorité, donc da ngeen nar a voté Diomaye Faye. Su nekkee boo xalaat leen seen bopp, xool leen seen bopp ci weeru koor gi, na ngeen gëm ngeen Yàlla. Su nekkee gëm ngeen Yàlla, donc da ngeen nar a woteel koo xam ni Yàlla lu mu wax, principe lu mu wax, ku kooku ngeen votel, bu mu doon koo xam day wut nguur. Donc da ngeen nar a votel principalement Diomaye Faye. Donc loolu mooy logique bi. Te kii nii dafay nar changer parce que amul benn pression internationale. Pression nationale la am, mais pas internationale. Amul benn lobby bu mu nekk. Lii kii moo seen solution. Dama bëgg nag ngeen partage vidéo bi, yéen ñëpp sénégalais, ngeen taxaw si, ngeen ànd en masse, ut seen carte, ngeen dem voté Diomaye Faye, mu jeex, ñu pare si lii nii. Premier tour, gars yi gagné, mu jeex. Mbaa loolu leer na? Jaa ngi jëf, maa ngi ziar yi ñëpp. Salaamaaleykum.